Tapote leen tey, man ak Rangu dañuy kaa. Tapote leen, ku ne xam na ne Rangu Zé dafa bokk ci kër gi. Heure bu ma neexee dama ko yéegal, ñu waxtaan, tukkal àdduna, wax te loolu yàgg na.
Da nga doon xaar kooba bu génnee sa jikko, waxaatal li nga waxoon.
Waaw.
Jikko bandi baa ngi doon génn, nga ni lan? Nga ni Rangu Zé sa doom la.
Sama doom la, maa ko nàmpal fii, maa ko nàmpal ci sama ween. Bu ngeen xoolee Rangu rek, xool leen Rox. Waaw, parce que xale bi sama fit la yor, xale bi ragalul, waaw.
Parce que man kaa yi si laa ko gis ba bëgg la. Man
Waaye sa son baaxul de, Rangu. Rangu, xaw ma dangaa takk casque, xaw ma loo takk, mais baaxul son bi.
Man li may wax nii leerul wala ma yuuxu?
Yéen a ngi koy dégg wala yéen a ngi déggu Rangu?
Wala.
Wuyu ma, dangaa takk casque.
Non, pourtant takkuma casque, c'est bizarre. Attends, je vais essayer d'enlever ça pour voir, c'est bon.
Ah oui, ah oui, wesh. Ah oui.
C'est bizarre, parce que y a rien, wesh.
Ah wesh, il faut enlever.
Oui, je disais genre kaa yi waroo ko bàyyi parce que yow kaa dala jàpp ba pare da nga mën kaa mama naa mama naa papa naa yi nga doon xëy di rëkk di wax si man, parce que fii le fait que comme ñun dañuy yeewu di duulalante, bu ñu amee duul boo xamante ni day am si ku muy jóge, mu leer ñu lii si kii la jóge. Ku am sa dërëm ñëw sànni si. Man j'aime bien genre façon kaa yooyu, mais dama jékki-jékki gis ne que kaa yi da ngeen ko xëccoo te ñu koy des fois programme yu mel ni comme bi ñu jóge nii, suñu mbokk laayee ni li ñu xewle, xale yi ay tissus yu baax la ñu sañsee, ay tissus yu cher la ñu sol. Loolu da nga waroon ñëw fii kaa ko comme ni nga ko doon defee, muy neex.
Waa, xam nga loolu moom tubaarikàlla sama yëf la. Loolu maa ngi ko tudde woon tey de yëfi du neex. Dëmm yaa ngi nii toog sama wet, nelawaguñu.
Dëmm yi nag nee leen dëmm bu mag bi nga jàkkaarloo.
Kenn ki di mel ni Moussa Ngom, barki yonent bi, kenn ki di mel ni Assane Fall ma woyoon xamul dara lu mu la may lu dul mbëggeel gu wér te wóor lu kaa comme Assane Fall benn la. Xam nga tubaarikàlla sama doom ji, loolu dama ko doon def mu neex. Tey su màggal amaan dama daan rëkk sama fashion police. Dama koy rëkk, génne xale yi seen saagu marque yi, génne tubaarikàlla seen bijou yi, génne seen li ñu sol lépp, ma valoriser ko.
Wax la bëgg.
Mu ngi noonu yéegal ay nit, mais li ma doon def peut-être sénégalais xamuñu lan la. Xam nga tey tubaarikàlla Venise dafa rëkk ay saak, rëkk ay mon. Ma dugg Hermès, xool ba Yàlla may ma jàmm, ma génn. Des fois ma dugg tamit Louis Vuitton, xool ba Yàlla may ma jàmm, mu duufal samay bët, génn.
Nga àdduna bët, waaw.
Yaa ngi dégg? Aw ma lu ma ko jënde, mais xam naa Rangu, est-ce que xam nga noonu laa xamee saagu authentique, original ak false?
Man ci yow mi laa ko xamee di yeggali.
Est-ce que xam nga ne Waaw, keroog sama waaja Venise ba mu gàddoo Hermès bu tubaarikàlla bu ndaw bi, ma ne leen lii Hermès la, 24 000 euros lay jar. Xale yi naan day duul, waxu dëgg, day fen. Xale yi dem tàppe Google, hey, kii de bu ma
Yow ñii dooma leen abal fii, abal ma leen.
Ay caga lañ.
Léegi ñu xam ne seen yaaya toog.
Yaa ngi dégg? Keroog ba ma rëkkalee sama doom jooju tubaarikàlla Venise Ndour mi nga xam ne TikTok bi rëy na, abonné wul ci kenn, ci man mii la abonné, bëgg ma te Yàlla tax. Te loolu nag kenn mënu ci dara. Man nee naa la, man forcé wu ma, man xale yi ma bëgg normal, man wutuma renfort, wootew ma di ay nit nekkaay leen. Man dama bëggaable, man kilifa yee ma bëgg, xale yi pare yee ma bëgg. Yaay dañ ko doon def, mais man dama ko ñëw harmoniser ko parce que dama gis Nigérien yi di ko def, tuddee ko ngosik.
Ivoirien yi di ko def. Ma ne lii naa ko indi Sénégal, mais concept bi sénégalais xamuñu ko. Dama koo indi rëkk ko, ñu naan yàqkatu der la, nana nii nana naa, loolu dëkk yépp a koy def.
Non, foofu nag xaaral, du dogguma la.
Yaa ngi dégg ba pare.
Waaw, xaaral, xaar ma ñëw.
Waa Ñëwal, waa.
Concept bu rafet nga indi foofu noonu, c'est-à-dire da nga nekkoon si loo xamante ni fii lépp am xëccoo, lépp loo gis lu baax lu ne rek day am xëccoo. Kaa yi nga doon def, dara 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 nekku si, parce que kaa génnee nit ki lu mu sol, kaa génnee nit yi nga xamante ni xamuñu lu bari. Boo génnewee kenn ku si mel ni Soxna Ayda wala keneen ku mel ni moom, xale yi tapote leen, nee na nga génnee tissu bi mu sol ne temps lay jar, kii sac bi mu sol temps lay jar, ñu dem xool mu nekk loolu nekk dëgg. Xale bu bëgg lu baax di nga roy ci loolu.
Waaw, léegi xam nga loolu, mais ñoom yooyu dama ko doon def, ñu naan xool ko yow sa modda, waaye yow war ngaa wax ci solo. Man aw ma, mais déjà dama leen a bëgg a valoriser, parce que des fois xale yi da ngay gis xale bu sol brodé buy jar 2 millions wala brodé buy jar 1 million.
So soxna Aydara soxna Aydara berki démb lim siif si jouru laayee ni blanc wam.
Xam nga man Moom laa def statut nii, kooku yow kookoy sama jéeg bi. Tubaarikàlla.
Ma jooy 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 oh jooy oh, dama jooy.
Nee naa tubaarikàlla, kooku mooy jéeg bi sëy normal. Xale bi nga xamante ne tubaarikàlla juddoo Pikin, yaroo Pikin, màggee Pikin, nekk nandi te bandi cerveau, di sëy normal.
Loo ko xamal.
Munoon naa def tey su faramaareen bi takkee valise 10 kilos, mu takk valise 10 kilos topp ko.
Waaw.
Waaye fa mu toog la toog di sëy normal. Jeeg baa ngi noonu te xoola zéro faute.
Waaw.
Moo def mannequinat ba simmi ay talon briqueem te bal tàqut fetal jógut. Def mannequinat ba simmi ay talon ñambeem te bal tàqut fetal jógut. Ba muy sëy booba sëy raar na de. Ba muy sëy ak tubaarikàlla faramaareen bi boobu ku sëy maatam wura soogi waawunde. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg.
Tubaari waaw, dama ne la ba muy sëy booba sëy raar na. Ba muy sëy booba maatam wura soogi waawunde Podor ñëpp a dagg paas, parce que boobu sëy bëgg ko, ministre bëgg ko, ñëpp bëgg ko, mu ne fa tegg ne man topp ma kenn, faramaaren bi rek laay topp, le meilleur de sa génération.
Dëgg la, topp na sama papa, topp na ku baax, dëgg la.
Waaw, te ba mu koy topp xam na ne faramaaren bi boobu million sax yoru ko, muy sëy normal. Moo tax nee naa ko tubaarikàlla sama jeeg bi. Loo lekk ci sëy bi yaa parce que yaa ko fa xaar. Kooku day sëy normal. Moo tax heure bu ma xëy rëkkal caga ji ne caga ji dem leen ngeen sëy, yéen a ngi ménopause.
Waaye caga ji ay.
Waaye yow kaa boobu kañ koy toj sama doom nañ toj kaaw footballeur yi.
Ma ne ko Mais gis nga nag man balaa maa dugg ci bu ñu fi ñëwatee nañ bàyyi seen 2 fan 3 fan yi ñuy def, ku nekk jël sa vor di jaay ne Europe mango affaire warta demee noonu.
Lu xew?
Xew mi gàtt balaa toog, waxuma la ngelaw waaye naan naa ndoxu géej laa naan. Ma ne ko ndoxu géej man daal damaa bëgg buñ ñëwatee. Dégg naa nag dañ leen koy tere, mooy buñ ñëwee di leen seen doole, te ñoom seen doole ñun dañ koo soxla.
Waa dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man nag dama bëggoon lu ndaw rek laa bëggoon man balaa maa dugg si kaawu xale yeeg footballeur yi. Man dama bëggoon bu ñu ñëwatee nañuy sarax borom restaurant yi si dëkk bi, di dugg si seen resto yi, di dem si boîte de nuit yi, donte képp ñu ci xale yi, mais nañ xool teraanga àdduna bët.
Maa dangaa dem ca restaurant ba daa di fay teg rek sa benn kaasu jus d'orange di xaar naan ngelaw li, gisoo kenn.
Diggante ma di man tayle biñ ma tayle mooy diggante ma dem fële, nan la tudd, fii fee fi ñu dal, damay bëgg a dee xanaa.
Teraanga.
Ba dama fee yam ah.
Ngor Jaara.
Jam ñaajo man de diggante jam ñaajo ak hôtelu ñoom Ousmane Sonko bii lañ ni ma ñoo ngi dem jëli fii, dugg fii, ñëw fekk la fi nga nekk. Xam naa ni man balaa ñoo ñëw am naa melo ndax yegg naa feneen, waaye ñoom it nañuy dimbali jaaykat yi di ñëw, di dimbali borom restaurant yi di ñëw. Xam nga bu ko defee ñu naan diw jaaroon na fi, gisoon nañu diw. Mënuñoo ñëw rek jël yëf yi yamale ko de nous en nous, day metti.
Ah, Yàlla baax na. Kon daal maanaam.
Waaw, beneen bi si Bàyyi leen footballeur yi ngeen di message ci sinap bi, falaama ngay na falaama falaam ba seen falaamukaay jeex. Arrêté leen falaam yi. Boo leen bëggee ñenn ñi jar, ñeneen ñi xoole ji tabaxkatu kër yi, nan lañ tudd, maçon yi, ñiy xoole ji jaaykatu dank yi. Il faut ñun suñu wàll jëmu biir ñu déggoo suñu biir.
Waaw, léegi man nag tubaarikàlla sama doom dañuy ñëw ci kaawu pro yooyu, parce que nag maa ngi dégg ñu naan kaawu pro yi xale yu jigéen ñi. Man dem naa sax ba gis naa man ci TikTok bi xale yoo xam ne, xam nga man moom mère laa, wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla amoon naa benn koo xam signé Iran rek ca laa gëj a déggee appelam. Iran la signé de, Iran. Wax dëgg Yàlla amoon naa koo xam ne nawetaan la, ca laa pare ca ñoom ba jamono Yàlla
ay tey day metti boo xawee signé benn équipe nii, may xool sa âge ak yooyu. Man defe naa si damay gën a arrangé nawetaan dafay xaw a.
Daal la nekkoon suñu kër, bu ñu toggee laax ma sotti soo ma yóbbul ko, bu ñu toggee sax omelette reer ma teggi ñeenti nen jënd mburu ci mañña tubaarikàlla def sama créditeur yóbbu reer, bu ñu ma toggaloo ma xaaj ko yóbbu. Mu naan ma tubaarikàlla bis bu ma signé contrat sa naqar dina la dëddu. Des fois mamee sama laax jox ko, des fois tam ma mbaraan bokk ak moom. Xam nga man noonu laa gaawee kii nii su ma bardee nii. Li ma yëpp mën naa ko cee xëpp. Waaw, des fois 110 daal ba mu amee contrat Iran ca la commencé. Bu ma nee ko allo, mu naan ma maa ngi ci entraînement yi.
Waaw, falaam yi la xale yi ñoo koy falaam loo ko dul falaam. Ma ni ko xale yi ñoo koy bokk foo ko loo dul gis, xale yi ñoo koy kobos foo dul gis. Xale yi rëbbkatu poro yi sama genre gi ñëw leen fii tapate leen live bi, live bi yéeg ñu wax dëgg yi, ku nekk jël li nga moom, ñu xam ni ñu def.
Dañuy
Mënuñu benn poro 10 gel munta ne ku nekk di falaam, kii bu jambee fii yónnee kële xooj yónnee kii ne ko sama bànneex yaa ngi nii yónnee, réglé leen xale yi. Xaw ma ana ngeen jël leen baa ngeen ñëw toog affaire bi faaw ñu koy defar waaw.
Waa léegi Rango, damaa bëgg a xam ban secret moo nekk ci pro, lu tax xale yëpp toog ne ñoom pro ñoom la ñuy xaar, daa am secret bi ci nekk sama doom ji.
Ñaari teraanga pro.
Ah.
Bi ci njëkk koppar bi ci la bokk. Deuxième bi, xale buy sport danga koy maytu. Est-ce que dégg nga ma? Le volume est bon ou pas?
Waa oui, le volume est très bon, mon bébé d'amour.
D'accord, man Maman, ñaari teraanga mu ngi ci pro yi. Pro teraanga koppar ci la bokk. Beneen bi ci topp mooy dañuy sport. Am na xale yoo xam ne ñoom rëbbeew ñu pro lu dul pro bu leen dëbb rek, ñoom am nañ ci mees yi. Ba pare génn ak pro dafa metti, parce que yow pro bi ngay génnal kenn du ko xam lu dul moom, du toog fenn, yow lay génnal. Yow daal yaay nekk sa dulkatu bopp. Mooy bu ma toogee ak rox su tey ne ko mag di wa nekk wan ko message bi si loolu ngay yem. Su ma toogee gannaaw suba Fatoumata bari ma ne ko xoolal maag diw a nekk, mais maag diw a nekk boobu taxul diw boobu noonu jël la ne moom yow la nekkal. C'est-à-dire dama bëgg ngeen muus tuuti te xam ni que pro yi tamit dañuy use de, te koo ba dëgg pro waru koo war a mun a use, ñun ñoo leen war a mun a use, parce que xaaj bi defuñu bon jànguñu, ngeen baal ma, excusez-moi.
Te ba pare nag sama doom ji li ma ci gën a jommal mooy ngoro pro bu buy siiw ñu lay bàyyi.
Ah, déggoo lu ma la wax moom kay. Ba pare xale yi dañoo fa ne ñoom ñoo gën a muus pro yi, mais pro yi ñoo leen gën a muus, parce que ñoo lay use di génn ak yow, di génn ak sa xarit bi si topp, di génnaat ak ki si topp, yéen ñëpp, kii di jàmb di yónnee, kii di sol sama bànneex di yónnee, kii di mbëkk boppam ci miir bi di yónnee, te yéen kenn siiwul si. Ngeen war a xam ni que dañ leen di nax. Mag nag warta feccee foo xamante ni Yàlla naa dee lay doon. Non, dañuy wax maa ngi ko ñu ngi koy kii.
4500 tuuti na ci, tapote leen, dañuy waxtaan rek.
Dañuy foo.
Waaw.
Dañuy
Dañuy fo rek, dañuy fo.
Waaw, dama bëgg daal xale yi am jom. Am jom mooy pro bu la bëgg. Gis ngeen pro bu bëggee nit da koy takk. Gis ngeen xale bu rafet boobu ñu fi takk, fu ñu jëm yóbbu ko, muy naan kafem, xëy di dagg fleuram di leen ñaawal.
Mbaa nekkul madame Crépin?
Yi madame Crépin mu nga ca supp ya, madame Crépin.
Mbaa xam nga ne kooku yeelu nag da koy supp ba mu simmeeku.
Waa déggoo bi ko xale yi di laaj naan ko ba xam mun nga suppam déet, du Crépin la ni ko ba xam mun naa supp, mu ni ko
Am na ku lay woo.
Woo bëgg
Xale bi dégg naa suppam.
Dégg naa suppam pombiteer bi day jooy ci ñeex mi, ñeex mi jooy ci tubaarikàlla ci pombiteer ki lay woo baa dool na. Non, ki lay woo baa dool na, mu ngi yàq lu neex. Kooku li ngay wax Waa.
Daa am ku ma doon woo. Ba yàqu.
Déggoo ma naan.
Yaa ngi may dégg? Ma ne la kooku ba xam nga ni Suppam du am diw.
Supp bi. Dégg nga lii.
Supp bi du am diw. Ba pare xale yi, boo leen bëggee jëkkër footballeur, faaw ngeen jàngi togg. Waxuma la nag togg yi may togg.
Dëgg la.
Da ngeen di jàng ji ay baxal spaghetti fii, génnee jël nen bi fii toj, mooy yi ngeen mën noonu rek ngeen di gën a góorgóorlu ba mu gën a neex pro yi.
Yaa ngi juum de, yaa ngi juum de, Rango.
Non, non, non.
Rango dañ koy woo.
Oui, ma man ak ñoom ñoo bokk, man ak ñoom ñoo bokk li ñuy wër. Faaw ma jaxase seen xel yi pour bu ko defee ñu dem def ji yeneen. Man li baax lépp man ma jël ko.
Ah, man pro yi dégg naa dangay def laaxu bisaab de, wala nga togg mbaxalu këlse ñu lugee ko vodka, daa di as loxo ceeb ñu lugee ko ko.
Sama bos de moom bañul ay ceebu jënu penn mbay yu ñu roof, moom bañu ko, man loolu leer na ma.
Waaye mbaxal mi baax na ci de, ay ñam yu tooy, parce que nag crépin
Sama paa bu tojotoo bi bañul loolu.
Xam nga Crépin dañ koo defal interview.
Mu ne lan?
Xanaa seetaanoo interview Crépin ba?
Seetaanaguma ko. Man daal jabar.
Crépin dañ koo laaj. Dañ koo laaj ne ko foo xamanteeg sa jabar, mu ne bi ma nekkee Belgique laa ko xam. Te xale bi nag nekkul tubaarikàlla, xale yooyu nga xam ne dañuy nekk ci TikTok bi naan jamaale, naan ñëpp laay rey, man sama xawma lan ak xawma lan dafa xajul ci ñoom, xole naan ni.
Rocc jam.
Mbaa naan xolal wuya.
Rocc jami. Kon xale rocc jami, ñëw leen toog yéen ñëpp, am ngeen si ku ne am nga si say 200, kay jël ko.
Rangu Crépin li mu wax dafa leer.
Lu mu wax?
Tubaarikàlla, tapote leen laay fi. Crépin nee na daal dafa nekk Belgique. Découvert bi Crépin xamanteeg moom, nee na mu am fracture, mu damm. Nee na bi mu dammoo, xale daa di bàyyi jàngam bi, di ko jànge ci ordinateur am, online am. Nee na bu heure añ jotee, xale bi togg. Waa xale kese la, xale ci rek meew. Nee na xale bi tey mu mbaxal, suba mu def suppu kànja def ci géej yes, ginnaaw suba mu def ceebu keccax, ñebbe bu dijj. Yaa ngi dégg ki lay woo baa dool la na de di lii nag Crépin waxu ko, man maa ko ci yokk. Mais nee na daal xale bi da ko doon toppatoo. Nee na xale bi di ko toppatoo, tubaarikàlla, di ko togg to nee na xale bi di ko toggal caw juug. Xam nga caw juug?
Du geenu kii, geenu golo, non?
Déedéet, ceebu lawbe la. Benn kaani kese lay am.
Ah, Ok.
Yàpp bee ëpp ceeb bi. Boo koy rosi, kilo soble nga koy rosé wala 2 kilo soble, benn kaani rek lay am. Nee na xale bi da koo caw juugal mu takk xale bi.
Sadio nag lu mu wax moom, lu tax mu takk xale bi?
Kan, Sadio?
Waaw, man moom génneew ma si kaw bi ñaakatang diw tiir loolu.
Sadio Non, Sadio nee na dafa ñëw fekk xale bi toog, xale bi yor livre Sidi Erama, Ansu Abdou, Aminata, tonton Simon.
Xam naa mu tourné Gis Bakary Cissé, mu ni ko xale bi mool na.
Yaa ngi dégg. Déedéet, da koo yónni ndox. Mu may ko ndox, daa di sukku. Xale ba jàkka ja noddu, xale ba jël kurus ga naan xulwa allahu ahadun allahu samadun lam la yit walam yuula den walam yoquloo ku fan ahad.
Nit ci li mu gën a bëgg nga koy jaarale boo ko bëggee am. Kon Sadio foofu la jaar moom.
Diine kese. Xale bi daal wóolu ko
Waaye man nag xale yu bees yi ñëw, man am naa ku ma si jooy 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 jooy. Oh, xale biñ naan Jacobs.
Kan moo ciy Jacob? Kan ngay wax?
Xale bi nga xamante ne dafa wat bopp bi fii def ko nii. Xam nga man dama bëgg yooyu dèjà, loolu rek sama style la.
Man de meer laa, ñemew maa wax.
Xale bi daal, oh, xale bee tax yeggaliw ma final bi, lii duma ko baal. Mais kaay ma wax la, am na si ay xale yu saf yu bees nag yu ñëw.
Non, xam nga ku saf?
Kan moo saf?
Entraîneur bee saf.
Laa ilaha illallah, mu ngi xaaral.
Non, luy loolu?
Nga ni ko saf.
Ah, entraîneur bi moo saf. Xam nga man moo nekk sama
Sama Aliou Cissé ou bien?
Non, kii niroo Carlo di kii ke tubaari kàlla kii takk rasta yi nii te mel ne lay anaana.
Waa, di tas rasta yi, di kii, di teg ay 5 4 3 2.
Kooku caractère am moo fort, waaye entraîneur bi saf na de rangu barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Waaw, fu mu toll nii baa xam nga ni xale yi si dëkk bi yëpp entraîneur bu bees bi la ñuy rëbb. Daje naa seeg 10 gel, ku ci nekk naan ma diw, ma ni ko yàqu ngeen. Bu dee coupe ngeen di bañ a gis, ñoom na nekk coupe rek. Xale yi lu tax ñu bëgg coupe ñoom?
Ah, mais entraîneur bi de tubaari kàlla, loolu daal Forza la. Xale dina ko soxla, mag dina ko
Xale yi dañoo bëgg coupe. Coupe or bi nag fu mu toll nii lu mu leen jaral ñoom coupe rek na nekk coupe, ndax na am bopp. Man xale yi lu moo tax ñu yàqu?
Xam nga man joueurs yi samay doom lañ. Xam nga man mère bu tojotoo laa. Moo tax rek ma ne naa teg bët rek ci entraîneur bi. Entraîneur bi sama génération la.
Génération la, te fu mu toll nii daje naag 10 xale ñu siy jooy, ku ne naan ma entraîneur bu bees bi, ma naan ko kan si. Xam nga man kenn rek laa xam, man Aliou Cissé laa ko tegoon, Cissé ngaari njarmeew.
Waa, Cissé saf na, mais Cissé dafa xaw a magal tuuti.
Non. Non.
Mais saf na.
Magalul, non, Cissé magalul. Ah, Cissé da ko bëgg a def paa bu tojoto.
Paa bu mokk la. Waaye wuyu ma, entraîneur bi damaa bëgg a xam kan moo koy defal soin de visage.
Waaw, man bandi laa, fii laay déggee nga ne lan mu ni xale yi génn leen ñu dem. Ni laa jooy ba la ma suwaat sama mbàjj ne nii toog ne ko.
Waaw, arñe boobu mer daal ne nii góor.
Boobu xeetu mer nga xam ne nag foofu nag la Sadio Mané ñëwee, nitu yàlla ki. Non, Sadio daf, oh non, affaire bi est-ce que xam nga nii la match bi waroon na mun a demee nii mu demee nii?
Nii rek la mën a demee.
Ah, man nag kenn daal moo si yàq sama match, muy Jacobs.
Waaye
Jacobs la tudd, wax leen ma, mooy xale bi wat fii bopp bi nii.
Fan moo d'accord.
Kooku mënu ma koo bàyyi de.
Waaye dam ne wuyu ma, meer laa, waaye Forza xale dina ko lekk, mag dina ko te lekk. Kii jàng mi daal di wax axlaam, kii jàng sindi di yàllaaw. Non, sama doom la, dama koy ñaanal gudd fan ak wér rek.
Ñaanal ko gudd fan. Dégg naa yaay du ko may dara. Kooku xale la, day namp ba léegi. Yaay ji day xool nii kuusam ba xam kenn dara xewu ci.
Sama doom la, moo yor ñuulaayu aubergine bi te muy jàng sindi di rek.
Waaw, moo ko yor Ni mooy borom ci je pense.
Xam nga ñaari xasida yooyu Serigne Touba da koo bëggoon, sindi di yàllaawu ak jawartu lilaa, ñaari xasida yu Serigne Touba gënoon a bëgg la ca àddunaam. Te man moom mooy sama xasida, j'aime bien sindi di. Su ma xëyee moom laay jàng.
Ah, bu fekkee diine Jamono lañ nekk nii, man ma wan la ni maa ngi si jamono.
Dëgg la.
Sëñ bi, da nga dugg si diine jamono nii.
Kii lu mu wax, 2004 la juddu.
2000 am na ku si ki xale bi ci gën a saf nag, dégg naa 17 ans la am. Nañu teel a wax maire yi ne leen kooku alalu procureur.
Baal ma ñu iñaan ñi naan ay 2004 di découragé loo nit ñi.
Parce que
Raamu fi nga nekkoon baax na, continuer.
Je pense que Lamine la tudd. Am na ku si am 17 ans, xale bu ndaw bi moo tudd nan, xale bi xale yëpp di wër.
Mbaadu alalu procureur la.
Alalu procureur la. Kooku laal ngeen ko, mooy maire bu ñu fekk ci kaw xale boobu. Ma ni ko procureur dina la coppet ni ba mbay nag. Fu mu toll nii xale yi ñoom lekkatuñu, naanatuñu.
Waaw.
Ñoom lu lépp luñ amoon jëndee nañ ko connexion, dem toog ca kii ba nan la tudd, TikTok ba, di xaar Ibrahima Mbay bu génn, ñoom dëmm yi.
Kan moo ci Ibrahima Mbaye moo nekk kii jàng jawartu li laa?
Non, mooy xale bi am 17 ans. Du kooku mooy xale bi am 17 ans?
Xale boobu noonu.
Ah, alalu procureur nag, ni mu amee si jigéen noonu la amee ci góor. Teel ko wax maire yi ñu comprendre.
Ah, yàlla baax na. Toll nii de moom ñëpp a samp, mairie sax samp nañ.
Ah non. Kooku moom yeboo ngeen sote ko li muy saf-saf. Gis naa tuñu rose, xale bi xaw a dooñ ñi ñibbi na Paris moom it. Yooyu buñ ñëwatee, buñ teel a ñibbi, nañuy dugg di gisanteeg xale yi si biir boîte yi, di dugg di gisanteeg xale yi si biir restaurant bi. Ku nekk ak looy kaas. Li may kaas nii daf ma ñor de, parce que ku kat def ko wax la bëgg.
Dëgg la. Waa léegi kon xale yi daal fi mu toll dañoo samp ni ñun tam mairie tam nañu samp, kon dañoo samp daal ñoom tubaarikàlla ci ci daal pro yi.
Ah, man moom moom Jacob
Xam nga man xaw ma leen, waaye am na Am na ku ciy dox di yoot naan nii loxo yi, kii bees loxo yi naan nii, kooku moom moo ciy kan?
Am na kuy yoot baadu.
Kii yoot naan nii loxo yi, naan nii loxo yi.
Loxo milliardaire.
Am na ku ciy mel ni salsa
Jeune milliardaire.
Am na koo xam ne buy dox comme kuy def salsa bi bit ki naan nii loxo yi. Waaw. Dëgg la, am na ku ci kii loxo yi de, xaw ma nu mu tudd. Déedéet, du kooku de.
Pape Matar nee na.
Déedéet.
Pape Matar jar na de. Pape Matar mooy sëy xale bi, non?
Li ma lay wax mu ngi ci TikTok bi, ci benn nit rek la abonné te muy te muy dugg ci live.
Pape Matar Sarr jar na. Am na ku ne Pape Gueye. Pape Gueye moo dugal bi. Waaw.
Mooy jàng Sindiidi.
Waaw. Ah, Pape Gueye moo dugal but bi, non?
Mooy jàng sindiidi yàllaaw ak midaadi wala yow kon déggoo ma.
Non, man maa ngi si commentaire yi, waxal kan nga wax.
Dama ne la kiy jàng sindiidi yàllaaw kooku noonu nekkul Pape Gueye te mu yor ñuulaayu aubergine bi nii.
Nag laa la wax, naa la sàcc wax la, kooku yaayam da koy yar ba léegi, mooy xale Medina bi.
Waa, te mu xaw a am pochette nii rek buy reetaan mel ni
Boobu mu nga ca xale yi ñëpp di wër, waxal maire yi ne ko ñooñu kooku ara procureur la.
Ah, man de bu ñëwee man ma nàmpal ko normal, parce que gëj naa nàmpalaate nag, wax dëgg yàlla, comme xale la day set ci
Soowu maam moom dara newu ci. Soowu maam soowu maam dara newu ci, soowu maam dara newu ci.
Soowu maam day neexal xel.
Doom yàgg naan soowu maamam, loolu dara newu ci. Yaay dem nga naan sa soowu maam.
Dëgg la. Ni ma la déggee daa mel ni da nga dégg ne pro yi dañuy dem ca restaurant ba, nga dem fa jënd fa tubaarikàlla benn palaa bu kii. ak benn
Déjà biñ nee suba la xew mi, biñ nee suba la xew mi laa njëkk a def sama maquillage rëbbkatu poro. Yaay, boo ma gisee ma sol combinaison wu rëbbkatu poro, yaay, ma jël ay dàll yu kawe, nee naa ba tey Europe laa dëkk, liñ fay gis ak li ñuy gis fii mun na doon benn, mais ba tey rek. Yaay, ma dem naan ngelaw, naan ngelaw, lekk naa naan ngelaw ba sonn, ñibbisi. Ma ni yàlla baax na, xëy na jomaay bu pareek ñoom, ñoom dinañ ñëw ci man.
Waa, dëgg la, mais
Lendemain ba la xaw ma sa jour ba.
Waa, kii woorangu ba loolu na. Man de loolu 2002 deux kii laa ko defoon. Yow kii rangu ñu ngi koy woo. Loolu 2002 laa ko defoon. Ma dégg ne pour xam nga man Meer laa, xam nga man meer laa.
Je veux faire pipi, j'arrive.
Yaa ngi ñëw, ok. Waaw, am na sama benn patte d'éléphant boo xamante ne tubaarikàlla galerie laa ko ñawloo woon kerek, moo nekk super sang yooyu ñu doon ñëw muy bale mbedd mi. Ma dégg ne li yooyu ñëw nañ gor jaaraama rek, ma def patte d'éléphant buy bale mbedd mi, boole ko benn eau de nuit boo xam ne maa ngi ko jënde woon marché dimanche, du ma ko fàtte mukk. Def sama eau de nuit, def sama patte d'éléphant buy bale mbedd mi, naan kii laay xaar, Salif Dia wala xaw ma Ferdinand Coly. Waaye ba ñu gardien ba bulee ne ñu e dégage, quittez ici, génn leen door, ma ne ko ewa waa, ah, mu ngi noonu. 2002 de bokkoon naa ci ñu dawee woon Pikine dem ba aéroport. Waaw, ñooñu laa xam. Moo tax nag keroog maa ngi rendre hommage joueur 2002 yi ñu naan Rox dafa dof wala xamul li xew. Dofuma jinne jàpp ma, mais dama leen doon rendre hommage parce que ku ne xam na ne 2002 dafa bokkoon ci histoire Sénégal. 2002 kenn du ko fàtte, te da cee am ñoo xam dañ cee nekkoon te dañoo gaañu, ku mel ni Pape Bouba Diop, ku mel ni tubaarikàlla macha Allah ay Jules François Bocandé, ñu bëri ñenn ñi gaañu nañ, ay Bruno no Mexique. Comprendre nga, 2002 ñëpp la seen xol yi seddoon. Tey am na ñoo xam ne boobu xam naa juddooguñu. Man nee naa leen damaa teel a siif. Ñu dem Coupe du monde, ci la Sénégal dóore woon France. Pape Bouba Diop mi, yàlla na ko yàlla yërëm, moom moo dugaloon bii bi. Moo tax keroog bi Sénégal jëlee coupe bi, ma naan Fadiga moo dugal bii bi. Loolu genre rendre hommage la, dama leen doon rendre hommage, mais dafa ma jën a jàpp ma li ma doon wax xam naa ko, parce que dañoo mérité ñu rendre leen hommage, parce que 2002 wax dëgg yàlla ak yonent bi, ku ne xam na ne gaynde yi def nañ fi loo xamante ne loolu kenn du ko fàtte ba keroog ngay dee. Loolu dong la woon. Waa sama doom ji siifal.
Wala dama ni bu waxtaan bi neex ba ñu xamal ne ku nàmpul yaay nàmp maam.
Kii nee na Jacob allemand la. Yow daa mel ni Jacob moom moo nekk métis bi.
Non, waxuma Jacob ku xees ki de, kii laay wax, ku wat fii bopp bi te mu jàpp bal bi dóor ko ci pooj bi, ànd ak ñaari naari di tëlanteeg ñoom, di tëlanteeg ñoom ba bal bi génn, xale bi ne leen wër. Xamoo leen kooku?
Kooku de xaw ma ko.
Non. bind leen.
Yow kee Ngay wax Gambien bi ngay wax, yow yaa ngi wax Nicolas Jackson.
Nicolas Jackson, oh, Nicolas Jackson laay wax.
Ah, yow kooku, kaay ma wax la, gis nga kooku.
Waaw.
Kooku dafa kii, kooku xoolal, open mind la. Kooku Gambien sax man laa mën a wax. Kooku est-ce que sax sénégalais la? Kooku dafa mel ni Gambien la. Wuyu ma, boo ma seetee ma yóbbu la ba ci, xanaa xamoo Jackson fii lay fubal, fii nii ma dëkk di Bayern lay fubal di.
Eh eh eh, maa bañ, maa bañ, maa bañ. Yaay du ma ko laal.
Bayern mi luy loolu, boo ñëwee ma may la ko min. La yow xanaa xamoo ma.
Non, xale bi daal yor na ay xeetu dóor balam yu rafet yoo xamante ne, oh yaay booy.
Man dinaa ko seeti sax minute, dinaa ànd ak xale seeti minute. Non, dinaa ko seeti.
Ah, dégg naa ko.
Yow Munich rek la nekk.
Bu amul ndey.
Am na koo xam su ma ko contacté, xanaa xamoon bu fi Sadio Mané nekkee temps boobu amoon naa contact pour dem ba foofu seeti ko.
Sadio tas ndaw ñi, ndaw ñu jigéen ñi ci réew mi, Sadio.
Naan Jackson amul temps kan man mii, man ku ma fëgg sa bopp nga ubbil ma, man la soxor mu
Jackson bu amul temps bañ ni ko sa yaay rango lay seet du jóge yow ki wér na.
Influenceur bu mag.
Waaw, kooku bu soxor la rek. Fii lépp lu fi balbal dañ koy tël, ah, ñoom dañ ñoo dàq tël ñun.
Tëlal ba mu neex.
Waaye tamit bu ñu fàtte nag kii nan la tudd, Mendy, Edouard Mendy.
Kuy kooku?
Kookoy góol bi, kooku lu ñi jaag lépp moom.
Ah, taxawal, xaaral, kooku moom mooy kii ñuy
Sarbe tamit rek, xaw ma ban dëkk la nekk, mais kooku, oh, yàlla na ko Yàlla lafal cat waay, musal ko si seytaan.
Aber nur Baseballschläger, bitte. Nur Baseballschläger.
Mendy, yàlla na jàmmam yàgg ba xam nga ni kooku
Xaaral, fan lay joué?
Mendy mooy kii capté bali góol bi.
Wala lekk daawul joué Portugal.
Man de xaw ma fu muy joué, mais xale bi bu nee kap bal bi ba nelaw ci rek, oh oh maman, loolu dafa foox. Bal bu nar a dugg ba xale bi ne ko cos tëdd si liñ naan Mendy dañuy kap bal bi.
Li may ree soo ko xamoon, moo gàtt nii te dëkk fan.
Eh, Mendy gàttul nag yaay booy, Mendy njool tolloo kaa yi ki naan nii di taxaw di fëgg bali, bali di dellu.
Ah, yàlla baax na.
Yii.
Ndeysaan.
Yaay Mendy, Edouard Mendy.
Ma ne ko yaa ko.
Non, Edouard Mendy, yàlla na jàmmam yàgg. Oh, Mendy, bëgg naa ko. Oh my God, oh shit, agara brr, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mendy mooy bu baax bi. Edouard Mendy, waaye xale yi tapote leen live bi te ngeen bindal ma Edouard Mendy, waaye mooy góolu Sénégal bi.
Ah, kon moom.
Ati bi xale bee ko ne ndaj Sadio nag moo ko ni ci digg bi. Sadio ko ni xoolal, def ko ndànk rek, seer la si digg bi lay dooree, te yëf yi du si digg bi, dafa am gauche, am droite, am fii, am fee, mais moom si digg bi. Xale bi ne ko cos si digg bi, ma ni ko dee naa man. Match bi li ma si dee yëpp dama dekkiwaat nii. Est-ce que man sax maa taxaw fii di wax? Est-ce que c'est bien moi?
Mendy de am na ku jóge woon dem ba Sénégal, Mendy tay la ko. Baal ma de, duulkat laa, duulkat laa, baal leen ma.
Yaay nampal ma, yaay booy nampal ma, nampal ma si kaa bi. Xale yi ñu tayle bëri na nag de, xale yi ñu tayle am na ñoo xam ne nag kaay wax la, dañoo mere footballeur yi fu mu toll nii, dañoo gedd dem. Am nañu leen ñoo xam ne dañ leen ak mere fu mu toll nii. Dégg naa temps yi ay rappeur lañ jël ay way.
Caaxaan la de, kooku de kaful kafaanu, am na ku mu tay la de.
Mendy moomu danga may nax.
Kooku daal ci senab bi la ko gis, doxaan ko ba foog ne moo ci ne, dagg biyam jóge dëkk bu sore sore, nekkul sax borom.
Lu ñuy ñàkk falaab yee leen ko xañ yëngal gi.
Jël appartement meublé, jël lépp. Mendy tay la ko ba fii may wax ak yow, tegul Mendy bët.
Waaw, parce que Mendy
Waaw.
Mendy du cobo.
Mendy de.
Xale bi danaan kabbal bi rek wala nelaw si. Ma dee.
Mendy Da koo daajal tabourier boo xam ne mën na 2 mètres, ne ko toogal fii ma ñëw. Ku caaxaanul de, mu ñëw rek mu ne ko butaakola bu boulon.
Ok.
Non.
Bëgg naa ngeen di de, man dama amee problème de si ñii nii, xale yi dañoo am melo.
Waa kay nag ma wax la, wuyu ma. Yow sa salañ salañ nii tubaarikàlla, yow kenn jomb la ci nag sama doom ji. Parce que bu dee feeling bi tubaar, xoolal bu mës a de ko, xoolal feeling bi moo ngi fi, xale yaa leen ëpp caaj.
Bu yaay.
Ëpp leen feeling, te yow koo ci nekkal, te xam nga joueurs yi des fois dañuy ani yow. Yow koo ci nekkal du ani yow. Yow da nga neex, da nga koy kafal, da nga koy reetaanal. Tubaarikàlla macha Allah, te feeling baa ngi dégagé, te nag xoolal xale kese nga, xale ci rek meew.
Takkuma noqos.
Xale kese nga. Sam jëlal sa temps. Restaurant boo leen di dégg, defal sa talon briquet, gàddu sa saak, tubaarikàlla, bu xawee sedd nga def say bot, dem jël sa
Xale yi vulgaire ñu, nee naa la keroog xoolal make-up bu rëbbkat laa def. Yaay, xam nga sama bopp bi daa rouge. Ma war a jël samay bët laal fii jaune bi, ñu ni waat déet, ma jël vert bi def ko fii. Boo ma gisee da ngay xam ne que kii Sénégal la dëkk. Ma ni ko tey nag ngeen di xam ni ko su rëbbkatu, mais nag rëbb ba ak seddaay bi ak géej gi pro yi mere naa leen de, su ma waxee dëgg rek.
Waaye xam nga lan moo ma daj? Xam nga caga ji dañoo gàddaay woon, ñu bari dem Maroc.
Waaw.
Caga ji de dégg naa nañu roñ-roñee noonu dem, noonu la ñu roñ-roñee ñëwaat. Parce que dégg naa joueurs yi garde bi ñu leen doon garde, dégg naa amuñu benn temps. Te man xale joueurs yu ndaw yi, xam nga dafa amoon joueurs yoo xamante ne ay temps wu ñoom El Hadj Diouf, ay temps wu ñoom Tony Silva, temps yooyu ku ne xam na ne mannequin yi ñoom ñoo ko doon bomb. Bu ñu fubaalaan ba pare dañ daan dem ay ngalam wala ñu dem ay, yaa ngi dégg, ay radio méridien président, comme genre truc yooyu. Ñoom faiblesse su mannequin la ñu amoon. Mais man joueurs yu ndaw yi damaa gis
Léegi nag loolu nag kaay ma wax la dëgg la, dañoo teel a stable takk.
Dëgg la.
Moo tax dañ leen a teel a yar ne leen lii ku bëgg si kër yu baax yi ak oto yu baax yi doon fi ëllëg Sadio Mané, namp yi da nga leen di maytu.
Waa te ba pare man seen diine, man seen jaamu Yàlla, man loolu yow seetlu woo loolu.
Na kaa bi leer rek, ku nekk jël say 250. Lépp luñ leen tere ci kaw ñu ngi koy def ci suuf, mais niñ koy defee noonu ci suuf baax na, ndax sutura suñu boroom a ko njëkk a bëgg. Ku am sutura sutura, waaye yooyu noonu yëpp mettiwul. Mais man daal su ma sañoon boo leen ñëwee, man sama li may kaas leen la, nañuy génn di jàkkaarloo xale yi, xale yi di leen gis, loolu dafa neex.
Waaw kay de na dañ ko doon signalé. Waaye léegi man li ma jaaxal mooy nag li ma remarqué mooy caga ji fi mu toll nii dañoo jooy ba dagg, te fi mu toll nii caga ji ndeysaan dañoo gën a sonn, parce que déjà joomaa yee Sonko, Sonko yee joomaay. Caga ji paa ji paa yi fi nekkoon ñoo leen daan financé, te man boobu ba tey tubaarikàlla ba paa yi demee ba tey caga ji jaabanteetuñu, voyage yi wàññeeku na. Ba pare caga ji dëkkoon Nord Foire léegi ñu ngi dëkk ñàgg. Yeneen caga ji man keroog am na ku ma ci woo, sama benn xale boo xamante ne mu ngi tudd RF. RF keroog dama ko woo, ma ne ko RF yaa ngi Almadi ba tey? Mu ne ma léegi maa ngi dëkk Sangalkam. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma foofoo gën a yomb location. Yow xam nga ci dara, caga ji dëkkoon Nord Foire ko ñu nag ba léegi ñii ñu ngi Kër Massar, ñii ñu ngi côté Diamniadio. Léegi problème bi lan la? Kañ ñëw loolu lan moo tax caga ji jóge noonu?
Waaw, xanaa gisoo Ousmane Sonko suñu premier ministre bi keroog na mu toogee ca xew ba teg lay tànkam, Mama Mimi Touré toog ci Sénégal ak kii nga xamante ni mooy suñu yaay ba mu toog yor téléphone am di ko manipuler, Sonko naan ko doo fi baax la, Mimi naan ko ñëw naa de.
Non, xaaral, fi nga dugg da nga ñëw ci premier ministre bi. Tubaarikàlla, dama lay xool ndax xool nga ay wewam nii, wey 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 nii.
Moom.
Waaw, moom kan moo koy pédicure manicure ko noonu?
Seetluwuma ko.
Yow yaa ngi xool yow ay wewam ak keroog suri bi mu xaw a suri bi da koo naj, xoolal fii la ko indi dane nii.
Toppkatu kaalaa man nag maa ngi woon ca téléphone ba ak moom tegle tànkam bi, man maa ngi woon ci ñaari kaa yi.
Baa xam nga ne damay tëdd sax di ko gént.
Ah waaw, man daawoon naa dégg nga ngay wax naan dangaa jooy ci premier ministre bi.
Nëbbuma ko. Nëbbuma ko de. Waaw, normal luy la
Moom jabar yi ay ibaadu lañ. Yow mun nga ñëw kër za nga mun ngay ñëw si kër gi di mbaxal, di dëbb, di yëngal, xëy di teg say loi di appliquer.
Ah, man de déclaré naa sama flamme moom 2 atu Yàlla maa ngi wax rek. Waaw, xaw ma ko nag waaye
Jomaay laa bëgg a jël, mais dama xamul Jomaay fan la ko nit di jaar. Man mooy sama problème, dama bëgg a jël Jomaay, mais Jomaay dafa cool torop tamit, moom tamit le gars dafa cool ah.
Bàyyi ma wax la, wuyu ma.
Ah.
Joomaay christian, mais dafa dang.
Si kon problème bi si dang bi la.
Maanaam su bàyyee ko, xam nga premier ministre bi dafa bàyyeeku, xam nga buy dox nii ba xaw a pantal mbagg mi nii, xaw a am
Parce que dañ ma ko war a dénk, ma xaw ko yàq tuuti comme ça loolu jeex.
Diomaye pas mal, pain croustillant la, mais dafa dang bu bàyyi woon yaram
Mais dang bi bu ma ko joxee, man je vois que dina yor, mais si man.
Mais xoolal, ñaawul de, croustillant na, mais tey xam naa boobaa da ngay jël rek, xaaral rek, boobaa da ngay jël rasoir bi rek nga génneel ko owu Ismaïla Lo bi.
Waaw, ba pare xam nga il faut ñu teg ko te kenn ku koy jommal, te jommal dañ see taamu jinne. Man je vois que pourquoi pas ñu boole ma ak moom, même bu fekkee benn stage bu ndaw la ñuy def, benn un mois bu baax, et puis ma delloo leen ko, y a rien de mal sur ça.
Non, du loolu de. Boo soo gisee ma koy rejeté nii, bëgguma ku ma dugal, moo tax ma koy rejeté nii. Moo tax ma ne la baax na rek, yow jëlal lekk ba.
Ah d'accord, man bu fekkee dafa dang, man nangu naa oyofal lii daal la. Bu ñu demee yaa wax dang, man maa wax oyofal, on est d'accord.
Maanaam boo déggee ma naan dafa dang, caractère bi daaw man maanaam boog ñemewu ma ko bu baax.
Ah ok, man moom ragaluma ay ibaadu pour wujjeeg ñoom. Ah rangu biir palais loolu dafay neex, damay xëy di dëxin ñànk ni xam nga, parce que Sénégal lañ dëkk, dañu am suñuy aada, te aada yooyu dasee baax. Buñ ma jàppee sax wujju, nañ ma jàpp ku ñëw toj si palais bi rek.
Ah rangu Sénégal nga nekk, tee ngaa génn foofu rek.
Waaw ok, boo bëggee mën nañ fa génn. Léegi fan nga nekkoon? Yaa ngi woon si waa Sangalkam.
Waaw, nañ ñëw ci Sangalkam, ci caga ji moo gën.
Nga ni xale yi léegi Sangalkam lañ dëkk.
Ah waa yow te du xale yi nga dëkkandooloon foofu ma mel ñëpp tuxu nañ.
Waa kër sa buy ruux nag si yow laa ko gisee, kër sa dangay ñeme.
Waa léegi wuyu ma rang kaa ñu waxtaan. Waa léegi xale yi lan moo tax léegi ñu jël ay Kër Massar, jël ay Ay ñaag, ay ñaag rob.
Dëgg dëgg rek. Waa léegi ma ni boo bëggee dégg dëkk, réew mi neex na, am na jàmm, mais réew mi moo amul xaalis tey. Dama foog ni que
Waaw, ñëwal ñëwal.
Bu njëkk dëgg la, Macky Sall bi mu fi nekkee nañ tas kaa bi kaawu mu jeex benn yoon.
Waa léegi tasal kaa bi bu ko defee, waa ñëwal.
Ok, gis nga Macky, lu ko waay mënti waxal, sama président démb bu baax boobu noonu, lu ko waay mënti waxal, xam ni que dërëm bi yéwee noon na si déwén. Dërëm bi yéwee noon na si mooy dafa am ay jege ñaale, am ay ministre. Ministre boo gis am na di suqam. Moom fexe na ba ministre bi nekk si ginnaawam mu ngi ñam. Ministre boobu gore na ba ki si ginnaawaatam mu ngi ñam. Bu ko defee xaalis bi tasaaroo, parce que xaalis bi li ñuy bañ te muy nekk dëgg, xaalis bi nan la mun a doxee si biir Sénégal mooy ci ñun xale yi jigéen yi ngay gis lay jaar dëgg. Ñun lañ koy jox, ñu tëdd nelaw ba 5 heures jot, ñu ne dañuy mbaxal dem nduggi ji ca marché ba, jaaykat bi jot ci wàllam. Xaalis bi boo ko fekk bëgg nga ko séddale te ne yow da ngay daw kooba gii ci biir dëkk bi, xaalis bi du dem parce que ñoo koy séddale waat. Séddale ku ne da ngay jël, kii day tubb jox kii, kii jox kii, kii jox kii.
Mu sell ku ne xam na ne ba nguur gi ñëwee ba tey caga ji tubaarikàlla ñoom ñëpp a pertal. Léegi laay sayes dul noppil.
Xoolal, dama lay wax rek, nguur gu njëkk gi fi nekkoon, caga ji sax ñaxtu nañ keroog, dañ doon waaj a def marche parce que ci nguur gi ka da ngaa gis caga ju yor ci iPhone 17 bu génnaan nii, senab bi da daan xar nii di wadd. Voyage Dubaï wàññeeku na, magasin yëpp tëj nañ, caga ji yëpp tëj nañ seen boutique yi. Wuyu ma, ñu waxtaani ko rek ci xel mu sell, parce que nag tubaarikàlla la woon dafa woon ni, parce que nag nga fekk benn rang bu toog nga yëkkati 20 millions nga jox ko. Te nit ñi nekk fi di souffrir, di sonn. Tubaarik yéen ñëpp fi mu toll nii kay, déggoo ma ne la caga ji kenn neexlewul. Koo wax dañ naan la ci nguur gu njëkk ga lañ neexle woon, léegi neex. Man samay wax duma ko nëbb. Man ku ne xam na ne bu ma sàllal ñu ko fukki piis woddu ma, parce que tubaarikàlla ku ne xam na ne man maa yaayu xale yi, maa ngi nii toog. Su ma nee la rek l'heure est grave, caga ji fi mu toll doxleetuñu.
Man mënumaa toog fii association toogal fi kooba yi ba pare te dëgg gi duñ ko wax. Moo tax ma ni la dëgg gi mooy dëgg.
Man may seen yaay, ñu yónni ma. Man may seen yaay, ñu yónni ma.
Yaay booy, mais xaalis bi nu muy def ba génn, waxtaan lay laaj.
Jooy ngeen ba wat.
Xaalis bi il faut mu jaar ci ay caaxaan, caaxaan gi ñuy bañ. Il faut xaalis bi jaar ci ay caaxaan ba yegg ci ñam war a yegg, parce que munoo kër gu ne nga nuyoo fa joxe fa loxo, waaye kër gu ne am na benn kooba boo xam ne mun naa sob ba ñëw ci yow. Mënuñoo fëgg kër yëpp joxe, waaye kër gu ne am na kooba bu sañ a dem ba ca biir fa koppar ga nekk, taxaw dëggal boppam, ñu jox ko wërsëgam mu dem.
Non, c'est que xam nga la moo tax caga ji fi mu toll nii ñu pertal jooy ba wadd, parce que ku ne xam na ne ay paaw fi nekkoon, paa yoo xam ne dañuy toog ci assemblée bi di xoos guro nii, di ko garaate, di ko yéey. Yenn paa yi des fois bu waxtaan bi neexee ñu nelaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Yenn paa yi seen aawo yi am nañ 60 ans, 50 ans, caga ji di leen ratt nii, di leen jox ay 20 millions, paa boo ci jàppal gàmmu nelaw. Léegi bi tubaarikàlla macha Allah, man nee naa même dëkk bi sax bu woowee nii nga di leen gis nii rek di quinze rek, man ça me fait du bien. Parce que ku ne xam na ne Sénégal dafa namoon près du corps, te près du corps dekkiwaat na. Waaw, ku ne xam na ne ñi fi nekkoon ay costume may ma paas sañ doon sol. Costume may ma paas mooy costume kóllëre yooyu ñuy fant ci ginnaaw.
Waaye gàcce bu ñu fekkee faj ko, gàcce bu ñu fekkee
kóllëre ginnaaw lay féete. Kóllëre kóllëre ginnaaw lay féete.
Maman, dama
Costume may ma paas, costume yooyu nga xam ne boo ko solee koo romb mu ñaan la paas.
Waaw, moo tax te mais dañoo nangoon di maye paas nag.
Waaye près du corps dafa dekkiwaat, polo dekki, Lacoste dekki ak cap.
Man je pense que li muy xat moo tax koppar yi du leen topp, moo tax dara du génn tamit.
Ba pare seen jabar yi nekk xale, ñoom soxlawu ñoo dem ci caga ji. Xam nga ñee ay mère lañ amoon, ñii ay xale yu frais, ba pare ay xale intellectuel, xale yi jàngi woon France ba ñëw. Yaa ngi dégg, ba pare xale yi nekk ay kooba, gën leen a nekk kooba, toog nag ci TikTok bi di topp kaay nii normal. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, baax na. Man fu mu toll nii loolu du ma si mën a sori parce que.
Non, léegi dañuy ñëw ci ñi, non, wuyu ma sama doom, yow Dakar nga nekk. Léegi dañuy ñëw ci kooba gi dëkkoon Nord Foire, léegi ñii di dem ay Kër Massar, lan la location bi moo cher wala lan la, ñii di dem ñàgg, ñii di dem.
Joom mi rek la, 50 yooyu bañ xale yi jaar fa jël 40. Joom mi kase la. Joom mi bokk na si ak dëkk bu metti, dëgg neexul, mais dëkk bi soxla nañ xaalis de, am nañu jàmm, am nañu salaam, mais koppar lañu soxla. Xaw ma nag koppar yi, man maa ngi leen di wax koppar yi nu muy doxee, mais da boobu ba léegi da ngeen naan ràng lu muy wax ay waxu dof la, fekk waxu nit njaay laa leen di wax.
Waa léegi kaay wuyu ma, kaay ma may la foofu. Est-ce que xam nga gumba tal na leneen lu dul tëbiteen? Ñi leen ko doon jox fi mu toll dañoo nekk sous contrôle. Ñii ngi ci kaso, ñii ñu ngi tëj seen compte yi di leen topp. Am na ci ñoo xam seen passeport sax nangu nañ ko. Looloo tax xam nga gumba tal na leneen.
Mais fonam ñoom ñaar ñu dend, nga xam ni pexe yi jóge fi ba tey, pexe yi fi nekkoon démb ak berki démb, pexe yaa ngi fi ba tey.
Waaye audition bi tar na de.
Moom metti na moom, sikki ma lakkandoo ku njëkk a yuuxu dangaa ragal. Sikki ma lakkandoo ku njëkk a yuuxu dangaa ragal rek la.
Man de xam naa ci koo xam ne dañ koo génne location barki démb, UC ñëw confisqué armalam.
Ah, man de ki ma nekkal damay baab rek naan ko suturaal ma, yaa TikTok ici, su TikTok yaa TikTok, soo si seetee TikTok bi rek di nga ma suturaal, mais si ñëpp la metti.
Sama doom jooju dëkk Cité Mixta, Ise bi dafa ñëw, amul lu mu ko kiyal, mu confisqué lal beeg armal bi, 6 weer fayul location. Moo gën a perte ñëpp, gën a jombi. Nee naa ko wuti liggéey, nee naa ko demal ci mairie nga sax.
Réew mi ñu nekk nii kay gën Ay ma wax la fii, gën a pertale moo fi am de. Guddi yi ñu toll, gën a pertale moo fi am. Moom gën a baax le moo xewi ne gën a pertale. Ku pertale gi daal la ñuy xool, ku gën a pertale fu mu toll nii, foofu lañ tolloogum. Bis bu neexee itam ñu ñëwaat rek di suñuy valise, jaaraat ci aéroport bañ daan jaar rek. Mais xaalis bi moom, bu dëgg dee dëgg, lii tax mu dox, il faut ñu jox ko gone yi, gone yi wàccee ko ci kër yi, wàccee ko ci boutique yi. Noonu la xaalis di doxee. Xaalis boo ko téyee naan na xale yi liggéey, dëgg la, ñi mën a liggéey ñoo ngi liggéey, mais am na ñoo xamante ni ñoom bu ñu kiiwul duñu dafay metti ci ñoom.
Waa léegi sama doom, ma laaj la, waa léegi seen magasin yi tëj nag, xale yi ubbi woon manga boutique ñëpp tëj nañ. Boo bëggee dégg dëgg daal.
Ñu tëj léew ñu de, ñu am fit ñi tëj léew ñu ñoom. Yaa ngi dem. Waaw, baax nag, tëjuñu seen magasin yi de, dañ koo tijji, mooy rafetal bi. Foofu la ñuy xëy ne maa moom lii. Xale boo romb mu naan la maa moom lii, boo ko seetee ba seet journée 10 dërëm fayeeku ko si, mais mu ngi jaar ci suuf di defi pexe. Réew dafa ànd ak i pexe, que ñu bëgg ko ko ñu ñàkk ko bëgg.
Non, loolu wuyu ma. Loolu wuyu ma, loolu temps bu yàgg la woon. Xale yi dañuy ubbi boutique, def fa ñaari skin light, benn top gel ak ñetti périgu coupe carré ak beneen semi ondulé, daal di fay def ñaari plaqué togo.
Dama sonn.
Yow mën nga toog 2 ans.
Booy ñee na nga xam bu baax ñooy ñee de. Ku njëkk a yeewu na sa moroom sàngul te ba muy nelaw doo xam lu mu def.
Dëgg la.
Ah, lii de àll fi am. Man nag moom damaa deful lu ma mënul, waxuma lu ma, maa ngi jaay ay xar di yari nag, boole ceeg si sama bànneex bi di bégal néegu gel yi seen biir néegu sëy.
Dëgg la, mais li ma lay wax ni bëggoo cee tontu parce que
Yaay booy, tontu naa la, danga maa déggul. Dama ni la yëf yi maanaam lépp pawaw.
naa
Man mii ngay waxal nii, yaay, maa la gën a xiif, maa la gën a max. Dama ni la xaalis bi noonu rek la mën a génnee.
Waa léegi Waa léegi suñu xarit bi IC confisqué armal beeg télé bi nag ndax ñàkk fay location, IC bi ñoo amul lum nangu parce que kër ga meuble kii la woon. Suñu xarit bi dafa jël appartement meublé dëkk ci di ko fay, mais armal bi rek la moom ak télé bi.
Waaw.
Léegi bi mu toogee 6 mois fayul, bi IC ñëwee li mu confisqué mooy lal beeg télé bi parce que 6 mois la toog fayul.
Xanaa xamoo xale yi gàddaay bëri na, ndereng yi fi nekkoon daw nañu dem. Ma ne ko ñenn ñi sama yeneen dëkkandoo yi nga yi may bañ a tudd, nga xam ne dama cee bëri xarit, ñi gàddaay ñi bi bari na. Ma ne ko ñi dëkk bi nag fu mu toll nii. Ñi may woo dañ maa teg bët.
Dañuy rendre hommage caga ji ndax lu tëgg tas.
Ñi ñamal kee que lañu ñamalante, dañ ni c'est nous dans nous, nous dans nous boobu moo ñu rey. Te ñun tamit bu ñu xamoon ni lii lay jur, dëgg neexul ay, bu ñu xamoon ñu bàyyi fi ñamalante bi tamit.
Waaw, te ba pare nag kaay ma wax la, xale yi dafa am ci soirée yoo xam ne xale yi fa lañ daan rëbbe, comme lu mel ni ay soirée corridor. Genre
Soirée yu baax yooyu. Waaw, mais yooyu day ñëwaat.
soirée corridor Xale yi dañ ci daan jënd
Si yooyu day ñëwaat. Kooba gu mag yi si lañ daan rëbbante, mooy diw musala diw, diw la diw.
Amatul.
Mais yooyu noonu tamit daa bari yu si nekkoon, parce que gars yi tamit da nga doon ba pare. Sénégal nag lépp lu fi nekk ay dóori neen la. Ku foog ni Sénégal gii loolu de bu ma la tasalee kaa bi.
Waa léegi xaaral ma may la rangu, dama lay may lu neex ci soirée boobu. Dama cee xamoon koo xam ne soirée corridor bu ñëwee nii, bi mu ci mujjee dem, bi muy dem daa leb 100 000, leb robe rep 100, rep 100 000.
Ay waay yàlla, xam nga dund na lu metti.
Ah, soirée corridor yi daa am ay kii de.
Waaw, ba pare bëgg naa daal réew mi, gis nga réew mi, non, réew mi moo njuuj njaajoon te réew njuuj njaaj jooj boobu dafa neexoon. Boo bëggee dégg dëgg, njuuj njaaj bi nekkoon si réew mi moo noore, parce que moo liggéey lii, moo liggéey lii te liggéeyul dara. C'est l'argent qui parle, y a tout ça.
Waa léegi rangu nag, wuyu ma, kaa ñu waxante dëgg. Léegi dañuy waxtaan rek au sérieux.
Léegi comme dëkk bi léegi fii la réew mi toll, est-ce que jotul tam nag ñu dem nag wuti liggéey, nekk ci leneen daal? Parce que nag lu tëgg tas, wax dëgg Yàlla genent bi.
Waa réew moo xam ne ñiy jaay a ngi jaay te jaral lañu mama. Lu tëgg tas dëgg la, waaye booy jaay silib te jaraloo, yaay booy noo bëgg a def? Xale yaa ngi jéem la ñuy jéem a sottiwul. Dëkk bu amul koppar lañ lay wax nii de. Koppar, l'argent, y a pas dinero, lii lañ la wax.
Waa léegi damay dégg nit ñi nag instant bi ñu ngi kaas, nee nañ 75 millions yi nga xam ne rangu nañu kaa ci loolu. Nit ñi ni ah, nit ñaa ngi kaas de, 75 millions yi ñu jox joueurs yi, nee nañ d'accorduñ ci de, dafa bari.
Bu fekkee dañuy kaas de, bu yeboon nañ kaasaat bii di ñëw troisième bi, ndax bii mbuusal nañ leen ko, ku ne jël sa mbuus. Ñi gore seddoo naag ñi ñu bëgg, ñi gorewul nag jëlaat nañu seeni vola ki seeni ñoom seen dem seen yoon. Boobu moom dañ siy ñaanalante rek, parce que nag ki la indil ko amoo fayam.
Kon léegi xaalis bi kon Ñoom dañ leen ko mbuusal noonu daal leen koy jox rek ñoom ñu dem.
Ku nekk ba ngay dem yóbbaale nga sa mbuus, dañ leen mbuus dara
Moo taxoon nga dem ci restaurant ba nga toogoon di xaar.
Ku ma si kër doon dong laay wër, ku ma si woon ñëpp ne ko kaay. Ku ci
Tokoo ngi noonu sa chéri.
Waa Choco, ana mu Choco chéri mon amour, nuyu naa ko, dafa dugg si live bi.
Ajaratu Roqay si ji.
Waaw, mo rek mooy yaayam nag.
Waa ah, ajaratu Roqay si doo nga yaayam de, jeeg baa nga yaraax toog di tari baqare ba naase te du ko cof du ko laal. Pertal nañ. Waa rangu, ñaata heure nga fa toog?
Moom finalement bi xam nga dama doon rëbb ba far mujjee, man damaa fa ni sama bopp laa mujjee képp man si biir rëbb bi, parce que man maa bég continuer bég mooy bég yu man daal maa mujjee bég a bég a bég a bég a bég a bég ba yeewu.
Rangu Nee nañ nga continuer, rangu nee nañ nga continuer corridor bi, histoire corridor bi.
Dafa bëri, kaay ma wax la nag, bëri na ay njuuj njaaj de loolu noonu li si nekk, parce que dafa bëri ñoo xamante ni waa dëgg bi nañ ko wax rek te jóge fi. Bëri na ñoo leen di gis ay corridor ñu naan diw mooy diw, diw moo liggéey lii, moo am lii, c'est faux. Ma waxati xaaj bi ñu si bëri dona dona lay doon, mooy tu ma pay yow yaa fi dàq liggéey. Moo tax man la Sénégal réewum njuñ njaaj la boo xamante ni nii. Ah, xëy na comme ni ñu waxee changer système bi, bu système bi mu ne bloqué xaalis bi moom gëm naa ni lépp mun na bloqué wu, waaye li fi nekkoon ci njuñ njaaj ah bëri na, bëri na, bëri na. Bàyyi ñu sàng leen sutura rek, ndax loo gis sutura da see baax. Waaye man mii kël bi toog am naa yu ma si xam.
Dëgg la, waaye bul développé.
Waaw.
Waaw, bul développé, bàyyi noonu. Sénégal nga nekk, développé. Kii nee na Soko ci bi.
Waaw man tam
Ana Soko?
Waaw jërë Soko.
Soko bu fi nekkee ngeen yéegal ko, sama waa jooju bu Soko su fi nekkee ngeen yéegal ko. Waa tubaari kàlla rek ñuy wax caga ji rek. Non, kaay wuyu ma, kaay léegi tubaari kàlla nii lay demee. Kii naan rangu développé fii, rangu développé wu fi, ñun dañuy cof nii rek buñ paree jàll. Kaay nii lay demee tubaari kàlla, macha Allah. Dañuy ñëw nii des fois bu ñu amee temps ñu ñëw diyoo rek, am luñ leen compal, waxtaan kafree tubaari kàlla. Ñu tokoon nii.
Waaw, Mama Rox.
Yee, sama taaw baa ngi noonu.
Ah, tey nag sama amoore nga dalal quoi. Tey moom sama amoore nga
Ah waaw waaw sa chéri rek.
Borom waay.
Non.
Borom ween yu baax yi nga dalal. Borom ween yu taxaw yi nga dalal. Oh, bu ko laal, bu ko laal nag booy laal di. Barke xanaa xamuloo Rox.
Nii daal lañ def, xoolal. Waaw.
Gis nga meer yu lax yi nii, borom pooj yu lax yi. Ñoom baxur ak consort googu noonu. Bu ñu gisee rangu dañuy stressé de, dañuy énervé. Barke Seydina Muhammad, xanaa xamoo yow man rangu mi dama koo bëgg. Non seulement dafa stylé, mën a sañse ba pare, li ma gën a neex ci moom, lu ko jàpp rek lay sol.
Dama lay parfum.
Te bu duggee ci bañuwaar bay sangu, tubaar kàlla, góor Yàlla bu ko seetaan sa xol sedd. Da ngay seet lii rek langul ba mel ni basangu dayra.
Ma xool ba xam mu ngi ñëw, ma feccal la si li nga wax ni.
Waaye feccal ma ci loolu yow zum ko lay la lu mattu Melentaan duma ko fowe.
Waaw waaw. Ay.
Bu ma màttee ma màtta ko ndigala dama maa doon aji mango borom tool fekk ma fa ma jug daanu, jugaat daanu ci ràngu, jugaat daanu, ànd ak mbëri ndaw, mbëri ndaw. Ah, dama ni Matu melentaan duma ko fowee.
Ay. Ay waay.
Kii rangu La, kii rangu la, matu melentaan duma ko fowee, bu ma juutoo mu gën a neex. Matu melentaan bul ko fowee.
Nga jekk.
Bu ma mattee ma matt ko ndigg la dama.
Ko ndigg la damm.
Maa doon aji mango borom tool fekk ma fa.
Dégg nga lii booba lal bu nooy.
Waaye mais rangu, est-ce que warul changer tubéy ji? Tubéy ji dafa mel ni tubéy Sénégal baas.
Rangu yow yow day Rangu
Sama amoore nag, tubéy ji dafa rëy de.
Dégg nga lii.
Tubéy ji moo rëy. J'ai pas beaucoup aimé ndax tubéy ji dafa rëy.
Rangu rek.
J'ai pas beaucoup Yàgg di jaaxaan ñuy.
Sama doom, dara xewul. Comme démb rek, xam nga démb da nga siif loo xam ne nit ñi doyaluñu.
Ndeysaan.
Rang kenn déggu la, xam nga yow sa waxtaan.
Yàlla jal moom, boo ñëwee yokkal ca jal ba rek.
Waaw.
Waaw, te bañ a kobos jal bi, ndax booy kobos jal bi ba jal bi wàcc.